Victimisé. Mais pour commencer, damay njëkkee ci discours bi nga xamante ne wax na ko ci côté candidature am. Foofu laay tàmbalee sama jàngat. Donc di ko wax rek, moom Ousmane Sonko na bàyyi xel ni discours bi, c'est pas la première fois ñu koy dégg ci gémmiñam. Waxoon nañu fi ne 2024 kenn mënu ko teree bokk ci présidentielle yi. Su bokkoo woon 2024 de bokkoo, moo tax nga andi Jomaay teg fi, ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, te bal tàkkul, dara xewul ci réew mi. Nit ñi dañoo xëy xëdd dem voter ji tranquillement.
Voilà.
Titulaire yi bañ ne liste kii bi mooy dem.
Par force.
Da ngay par force nga ñu waxoon, te terewul li justice dogaloon moo am. Bii tamit ma lay fàttali rek ne la sa inéligibilité leer na naññ. Loolu moom nit ñi dépassé nañ sax discours boobu noonu. Et je pense que dajale ay nit naan ay journée des martyrs rek ci yow, loo xamante si bii ña fa war a dugg sax dugguñu fa. Njaga mu ngi koy wax léegi si njeexintali waxam. Nga gis ay nit taxaw ci bunt bi, yenn ci ay chaîne jël leen, ñu xam le ne ñoom carrément ay famille wu victime lañu. Waaye famille wu victime ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen doom, ñoom bu ñu duggul ca journée des martyrs ba, ñan ñoo fay dugg? Nga gis ay nit yu ci mel ne Pape Abdoulaye Touré, je vais le citer, muy ñaxtu ne moom jotul invitation pour dem. Nga dugg ci biir commentaire yi, nga gis ñeneen ñoo xam ne ay victimes la ñu tuddee seen bopp, ñoom itam kenn invité wu leen, demuñu. Kon loolu, est-ce que réellement mën nañu ko wooyee journée des martyrs? Wala journée la boo xam ne, comme ni ma ko waxee ci sama njël commencement wax, comme ci ay habitude am, daf ko def organiser ko uniquement pour se victimiser. Ñu ne waaw, dañ koy tere, dañ ko bëgg a tere mu bokk 2029. Loolu moom vraiment mu ngi suñ ginnaaw, wax nañ ci ba pare. Rabat d'arrêt ba ko Cour suprême génnee, moom la war a xam ne à partir de 2030 lay doog a mën a tàmbalee dugg ci bokk ci élection. Loolu moom am na ba pare. Donc xas magistrat yeeg nañu changer magistrat yeeg, Ousmane Sonko, magistrat yi nga xam ne ñoo fi ne ba nga nekkee ci opposition ba di jooy naan ay magistrat bu Macky Sall lañu, dañ may comploter, dañ maa bëgg a tere bokk, dañ may tëj, dañ may leer. Ba nga ñëwee tey doon premier ministre ci réew mi, kenn ëpp la fi doole ci réew mi, nga am fi kàddu, yor sa Assemblée nationale, say 130 députés yoo xam ne yow lañ fa nekkal, di la tàccu la ko regejoo ko lamsal. Justice boobu tey ñoo ne la yow 2029 doo bokk. Gis nga, sénégalais bu ci nekk, fexeel ba yow na nga def loo xam ne boo yóbboo sa dossier ca Conseil constitutionnel, ñu valider la ko. Mais boo defee luy tax ñu invalider ko, kenn du ko valider. Loolu amul nappaateeg amul lii. Ba pare moom démb dëggal na ne moom Ousmane Diagne dafa deful lu ko arrangé, moo tax mu seppi ko teg fee, andi militante Pastef la indi, Yacine Fall. Est-ce que tax na moom muy am satisfaction ci justice? Xam nga, nit boo toogee yow kenn, da nga war di xalaat tuuti, di dellu ginnaaw tuuti ci yi nga xamante ne jot na fee am, étape par étape nga def say analyse. Man dama yaakaar ne moom duy def auto analyse, moom duy analyser boppam, xool fi mu jaar ak li mu fi jot a wax yépp. Gis nga, bu ko doon def, je pense que erreur yu bari du ko def ci côté communication.
Surtout mais.
Dégg nañu ci ay discours, yaa ngi wax sànq, dafa mel ne ku dal ci kaw président de la République. Waaw, dafa dal ci kawam bu baax a baax sax. Mais nag téléphoné woon nañu ko ci Assemblée nationale, ne woon nañu moom ak Diomaye ci côté politique bokkatuñ ci gis-gis. Ku ci nekk sa yoonu bopp ngay doxal, sa agenda bopp ngay doxal. Je vais rejoindre mon cher grand frère Thierno Diop bi mu ne Ousmane Sonko nekkul ci agenda wu réew, nekkul di doxal agenda wu réew mi, agenda boppam lay doxal. Je suis parfaitement d'accord, grand frère, maa ngi lay nuyu. Agenda boppam lay doxal parce que wax nañu ci Assemblée nationale barki dem boo Njaay ne ñu moom ak président de la République jamono jii tembe seen gis-gis politique actuellement nii bokkatul. Ku ci nekk sa yoonu bopp nga ne, waaye nag du tere moom li nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci réew mi dañ koy liggéey. Lii la ñu wax, ça veut tout dire. Donc bu ñëwee démb waxaat ne problème am na, du lu bees. Du lu bees. Xanaa kay ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci suuf di laam-laami am na wala amul, peut-être ñooñu la ñuy gën a leeralal, parce que Sénégal dafa bëgg wax bu direct. Mais la mu waxoon assemblée, c'était très clair, net et précis que ne problème am na ci seen diggante. Problème nag ñoom ñu gérer ko. Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu lañ ñu waxoon. Kon ñoom seeni problème nañ ko gérer. Je vais revenir si biir discours yi nga xam ne jot naa ko fa déglu. Am na ku ne sax dañuy xaar feu vert rek. Ousmane Sonko bu leen joxee feu vert, Bassirou Diomaye Diakhar Faye du defaat 24 heures ci biir palais bi. Mais ça, c'est gravissime.
Ça par contre, c'est très grave.
Ça, c'est gravissime. Naka la nit mën a taxawee di wax loolu? Mais c'est grave. Ce qui veut dire que tey Ousmane Sonko bu ne woon waaw, comme que Bassirou Diomaye daf ma trahir, léegi il faut ngeen génn, il faut li, kon dañuy dem déloger ji ko.
Loolu la ñu prévoir def, parce que discours bi loolu lay nirool.
Mettre leen hors d'état de.
Voilà, loolu lay nirool. Sincèrement, loolu lay nirool. En fait, doo comprendre vraiment stratégie bi lan la exactement. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre du Sénégal. Moom kañ lay xam ne c'est le premier ministre du Sénégal? Ah, man je viens de comprendre kay li tax kay semaine passée ci li ñu génn ñu naan Ousmane Sonko dañu primature dañu ko renforcer. Mais un premier ministre boo xam ne nekk naa mu ne dina def ay dox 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 nemmeeku la ko tuddee, xaw ma porte à porte la ko tuddee, mais en tout cas dina dem ci département Sénégal yépp wax ak nit ñi, ndax 2029 kenn mënu ko teree bokk. Loolu mooy moom déjà actuellement depuis le 8 novembre ba tey. Xam nga lii bokk na ci après le 8 bi, est-ce que xam nga loolu? Journée des martyrs bi après le 8 bi la bokk, et lii yëpp conséquence su après le 8 la. Conséquence su le 8 la du moins. Moom newoon na après le 8 moom réew mi dina yëngu, et réew mi yëngu na nag. Sonko yëngal nga réew mi nag. Maanaam moom fii ba 2029, ñun Sénégal, suñu premier ministre bii, bu ñu xaar ci moom dara ci loo xam ne lu jëm ci république la. Moom ci agenda politique am la nekk, day dox utali 2029 pour doon candidat. Dina dem ci région yëpp, ci département yëpp, convaincre nit ñi ñu jàppale ko mu nekk candidat. Bu ñu ko naree xañ, wax na ko de, bu ñu ko naree xañ candidature am, kenn mënu ko koo xañ. Local, législative, présidentielle, lépp day bokk. Lii la wax, su bokkul daa fekk bëggul bokk. Loolu sax mënoon na cee ñàkk, daa fekk bëgguma bokk, parce que ñun xam nañ ne usu bëgg ngaa bokk, parce que coow li li mu bari bari yëpp bëgg a bokk la. Bëgg a bokk moo waral coow li. Donc nag vraiment nit yi nag ñoom ñoo yor seen cëggal guy daal, sénégalais yi. Mais xel moom ku ko dégg nga am xel di xeltu, xam nga ne Ousmane Sonko mii nga jàkkaar lool, réew mi ñoru ko de. Boppam rek moo ko ñor. Te lenn rek lay xool, mooy chaise présidentielle bële nu mu cay toogee, nu muy daagoo dugg pale toog en tant que président de la République en 2029, waaye du yomb.
Momo, dama bëgg ñu taxaw ci sa défiance ci justice bi concernant son inéligibilité. Loolu itam, je pense que ay propos la yoo xamante ne nii tey relayé nañ ko bu baax a baax ci information yi. Était-ce le bon moment ou le lieu de défier la justice pour Ousmane Sonko, prétextant que dañu nekkoon ci ab journée de commémoration ay martyrs?
Li ma xamee Ousmane Sonko, quand il est dans la menace rek, il a peur. Bu reetaanee rek, il a peur, am na njàqare. Su reetaanee muuñam boobu noonu, quand il est dans les menaces, il a peur. Ousmane Sonko sait que ci fi ñu jëm en 2029 dina jafe loolu moom mu nekk candidat, voire même impossible. Il a toujours attaqué la justice. Ousmane Sonko, bi mu nekkee Ousmane Sonko ba tey, mosul wax ci justice lu baax. Moo tax keroog bi mu waxee naan, bi mu waxee Assemblée nationale, ma ne leen lii du jikko Ousmane Sonko, am na lu muy yoot bis bu ci jàppee delluwaat ci vraie nature am. Ousmane Sonko, même bu nekkee président de la République sax, dina attaquer magistrature bi. Waaw, léegi nag comme moom nee na, xam nga njëkk na ko wax ci biir rabat dara bi génnee, kenn mënumaa teree nekk candidat 2029. Ba léegi moom mooy wax, moom moo nekk ci programme, moom moo nekk ci programme campagne, moo nekk ci programme élection. Mais ñi nga xamante ne fal nañ leen, ñoom li ñuy xaar mooy résultat ci ñoom. Ça, même bu nekkee candidat 2029, bu ñu amul résultat, il ne peut pas briguer un mandat, c'est pas possible. S'il défie la justice, parce que Ousmane Sonko nee na am na magistrat yoo nga xamante ni li Yàlla xam doy na. Léegi yooyu yan magistrat lañ? Nee na aussi am na ay magistrats yoo xamante ni kenn mënu leen defloo, maanaam loo xamante ni waaw kiiwul. Yooyu tamit yan magistrat la? Bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko moo fi waxoon ne magistrat yi dañ leen doon corrompre, di leen jox ay terrain ak i xaalis pour ñu rendre ko inéligible.